Ndigalul Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, Sëriñ Abdourahim Diop, xalifa Sëriñ Masamba Diop Sam, muy soññ boppam tey soññ mboolem taalibe yi ci liggéeyub jumaa bi ni amal ci Daaru Diop, dëkkub Sëriñ Masamba Diop Sam.
Sëriñ bi di ci woo mboolem taalibe yi, rawatina njabootuk Sëriñ Masamba Diop Sam, fépp fu waay mën a nekk, moo xam ci réew mi la wala ci bitim réew. Sëriñ baa ngi lay soññ ci liggéey bi. Jox na ndigal jëwrinam jilee Sëriñ Alxaaji Diop, xalifa Sëriñ Mbàkke Jaara Diop, ngir mu soññ mbooleem taalibe yi ak mbooleem jëwriñi daayira yi àggale jumaa ji ba mën a jébbal caabi sëriñ bi ci anam yi mu gën a taaroo, muy bëgg-bëgguk taalibe yi. Mbokk yi, képp ku ci bëgg a yónnee sa àddiya, mun nga ko jaarale ci buumu jokko yi, maanaam ci numéro yi daw ci suufu écran bi. Liggéey baa ngi noonu, jëf jël la, lépp lu ci waay def, boroom dëkk bi moo lay fayal boppam. Sëriñ Masamba Diop Sam, ñetteelub taalibe Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul, gëm Bàmba lool te ñi ma àddiya, kooku mooy borom daaru.